Waaye salaam salaam sama gars yi, ñu ngi ziar ñëpp. Ah bon, mooy ñu ngi dikkaat di wax lu bariwul rek. Ah bon, ba léegi gars yi, si combat bi nañuy wax. Ah xam naa si combat bi nañuy wax. Man li may wax chaque jour rek, combat bi Sonko la. Combat bi man du ma si jug quoi. Combat bi Sonko la, amul keneen. Seydina Ousmane Sonko Zuno Reyn mu sell mi, combat bi moom kese la, du keneen. Keneen kun jàpp ni moom mooy combat bi, ñu ngi nax suñu bopp. Buñ jàppee ne moom bu fi jugee wala ñu bàyyi ba mu faagaagal ko, ah dañuy am keneen. Ah l'incarnation boobu noonu dañ koy am si keneen. Non, duñ ko am. Gis nga Sonko, ku ko xool xam ne mbiru Yàlla la, ak ni ko Yàlla indee ak jamono bi mu ko indee. Boo ko xoolee nga xam ni kii nii am na lu mu àndal, du nit ak kase. Du leer laa leen wax. Boo ko xoolee xam ne du nit ak kase. Baneen bi, danoo war a jaral suñuy bakkan kam moom ni mu ko jarale, ndax moom wax na ko, ginnaaw Yàlla ñun la yaakaar. Kon nan fexe ba ñun suñu bakkan yi lii nii ñu teg ko ci moom, ndax bu nu rëcc mooy perte nanu. Xam nga lan moo mën a tur a nekk? Mooy ñi fi nekkoon di ñu jiite bëgg ñëwaat, ñoom seeni doom ji ñu jiite, buñ fa jógee seeni sët di ñu jiite, ñu ñuy xëy di torox ba léegi. Te loolu daa war a jeex ci Sénégal. Lii dafa war a am kenn ku nekk. Mais man damay wax tey, nan wax sax suñu mbokku gendarme yi ak policiers yi, ñoom kër gu baax sax amuñu ko, fa ñuy luyee sax pour nu fay ko fin de mois bu mat amuñu ko. Te kii di ñëw moom da leen di dimbali ñoom ba dinañ am loo xam ni dinañ mën a am seen terrain bopp boo xam ne ëllëg dinañ ko mën a jox seeni doom. Mais xool leen ñoom ñëpp, bon, ñu ëpp si ñoom sax laay wax comprendre, ñu ëpp si ñoom bañ ko comprendre nanu wala dañuy dof dof lu. Kon sama gars yi, lu nu mën a fexe ba protéger Seydina Ousmane Sonko mu sell mi Zunoorayni, ni ko sëñ bi waxee Zunoorayni, lu nu mën a fexe ba protéger ko, nanu jaral suñuy bakkan, ndax ñoom jaral na leen loo xam ni lu mu leen jaral jar. Ndax ku gis nga ku nekk si dëgg, boo nee si dëgg, am na foo xam ne boo fa yeggee rek, ka nekkul si dëgg day daw fa la force. Na mal ni xaswatu Badar, lu leer laa leen wax. Nan nu ëpp doole, ëpp nu lépp, mais na mal ni Badar, saf sàpp lay def. Te dara warta sedd sama gars yi, dara warta sedd de. Na mal ni xaswatu Badar laa la wax, na tàng jër. Waaw, pour ñoom ñu xam ne ñii, ah ñun li ñuy taxawlu pour ñun nag sunuy doom ak sunuy sët, nga xam ne ñoom duñ sonn. Ni nga Seydina waxee rek, dans 10 ans tubaab bi ñooy ñëw Sénégal, mais ñun duñ demati. Ñun danoo sonn Europe gi, ñu bëgg a ñibbi, danoo war a ñibbi toog suñuy famille, di xëy di leen gis ñoom chaque jour comme ñoom dañ koy defee. Fu nu neex mën a dem si àdduna yor. Ah mais bëgg a bàyyi ñoo xam ni moitié bu ndaw chaque jour ñoom ñoo yor xaalis bi, ñoo koy pasal. Man à parfois damay toog damay jaaxle, samay rangooñ day tuuru, xaalis bi may dégg yëpp. Ma ne Sénégalais nan nanu mën a tooge noppi gis ñi di def lii chaque jour te kenn waxu si, du sëriñ, du kenn koo xam ne daal mu ngi koy wax ku dul Seydina mu sell bi moo koy dénoncé di wax, te Sénégalais yëpp toog ni cel noppi, bàyyi leen ñoom ñuy def lu leen neex, lu leen saf, te ñoom matunu virgule. Loolu nag sama gaay dafa war a jeex. Te beneen bi ma delluwaat si waxaat ko, gis nga projet bi ma waxaat ko, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi Zunoorayni, moom mooy projet bi. Maa ngi koy waxaat ba mu leer, projet bi kenn képp la. Te buñ fexee ban faagaagal ka projet te amatu fi, mooy dee nañ ñu ñëpp. Man moom li may wax, man bu boobaa suur naa Sénégal. Man dama koy wax mu leer, man bu boobaa damay suur Sénégal ba faaw si àdduna. Nanu jaral suñuy bakkan, jaral na suñu lépp, te noonu préparé combat bi, xam ne du yomb de. Gis nga àdduna, révolution boo gis deret a ko tuur, deret moo tax mu taxaw. Islam bu taxawee tey deret la. Loo gis mu taxaw si àdduna bi, nit ñi yabunu la, deret a ko taxawal. Kon buñ si bañ deret ji, ñoom ñooñu ay ragal nan de. Bu dee jotee dañuy daw, ndax gëmunu Yàlla. Ñoom gëmunu Yàlla, bu dee jotee dañuy daw. Te maa leen wax loolu, ñoom gëmunu Yàlla, bu dee jot ñuy daw. Waaw, dañuy def pëjët. Kon nan fexe ba fonk projet bi te xam ne projet bi kenn nit la, te mooy Seydina. Kenn la, keneen koo fi teg du projet bi, moom képp mooy projet bi. Daa mel ni li ma leen doon waxoon rek. Gis nga yenente bi ko waa Màkka préparé pour rey ko, bu ko Yàlla bàyyi woon mu rey ko, tey islam bi du ñëw ba yegg fii. Mais Yàlla lu mu ko def, da koo protéger, ndax xamoon na ni moom mooy projet islam. Islam, l'incarnation islam, Seydina Muhammad la woon. Mais ba mu ko joxee ba xam ne matal na ko, ba mu xamee ba man ni ba mu demee ba xam ni man na fa mu koy waxe al yawma akmaltu diin.
Al yawma akmaltu googu ba mu yëgsee, Aboubacar da doon jooy. Ñuy laajte lan moo tax muy jooy, nit ñi kontaan, moom mu xam ne kii matal na. Kon Seydina dañ kaa war a gunge ba matal, ba xam ni moom mooy doyal si réew mi. Ay deuxième mandat, ay troisième mandat, moom mooy toog ba doyal. Ndax bu boobaa ñun Sénégalais yi, ñun ñoo koy wax doo fi jóge. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax, sama gars yi, te xam ni ma waxaat ko, projet bi Seydina Ousmane Sonko Zounoureyni moom mooy projet bi, du keneen. Nañu ko ñëpp xam, mu leer si ñun. Te di jaar ñëpp te di wax di patriote yi nañ gën a jàpp te xam ni projet bi kenn la, di leen ko fàttaliku, kenn képp mooy projet bi. Salaamaaleykum.